Xam-xam bëri na te wute, waaye man maa la ko wax, nee naa la gëm-gëm du looy gis, waaye bëgg-bëgg du looy wax. Sàqul ñaan jëm ca kanam, Yàlla boo si tasantek ak ki nga xam ne moom mooy Malick Ba, borom def gis. Nee naa la ki nga xam ne lépp lum defarut baaxul, waaye tamit nee naa la kii moo xam ren, waaye kii moo xam sunguf, kii moo xam meññantalu garab, kii moo xam façon garab bu ne. Waaye tamit nee naa la kii la Yàlla jàppale, waaye tamit man maa ne la kii la Yàlla baaxal. Kii li mu yor du lu mu sàcc, nee naa la dakaa doonu ci ay maamam. Doonal mbëru làmb, mbaa nga yor équipe nawetaan, mbaa ngay wër li lay aar, mbaa ngay wër bayra, mbaa tamit nga nekk nit ki nga xam ne da nga bëgg juboo ak si sa biir néegu sëy. Nee naa la woo ko, numéro baa ngi noonu ci 78 446 69 33. Nee naa la boo ko woowee sa aajo dina faju, dina ko faj ba mu faj wësër. Nee naa la képp ku mën ak ku jëm bokkul, waaye tamit ku mënul bawoo lu yàqu yow la, waaye tamit ku mën nangu woone doo def, kooku noonu des na la duma. Waaye tamit nee naa la woo ko, boo ko woowee rek nga bég, da ngay kontaan, sa aajo lépp lay faj. Malick Ba, borom def gis, nee naa la yow yaa fi ne.
3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet seen lamb TV. Kalidou, tey gis nga dañoo jógee kër école de lutte Boy Niang rek jubal si fii école de lutte Balla Gaye. Yaakaar naa ne seen ñaari poulain yi ñooy bëree. Nag kee ma jël nag di Pram numéro 2, nee na ma avant première Balla Gaye ak Boy Niang mooy sama combat ak Bébé Garga. Bébé Garga ngi nii, 4 combats la def, 4 victoire. Mu war a jàkkaarloo Pram 2 le 27 bii ñuy dëgmal, le 27 février, fële ca stade Iba Mar Diop, journée rent Dakar. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Garga, bëgg naa la.
Modou Anta, maa lay fay. Modou Anta sans frontière, di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu école de lutte Balla Gaye gi nga xam te ne fi laa nekk, di nuyu sama coach Lamine Faye, sama papa Mbës, nuyu mbër yi fi nekk yëpp, di leen ziar, di nuyu waa Géejawaay gi nga xam te ne fi laay bàyyeekoo, di nuyu sama waa dëkk, waa Njëgëj, Kër Baaba, Kër Malle, Njaxate Gor moom, waa Njëgëj, waa Mewaan, Ngereen, Mbayeen, Cawaare, di nuyu waa Mewaan bu baax a baax a baax, di nuyu Kër Njoba, Tiwaawan, Touba, di nuyu waa Njee, waa Njaxate, waa Njukki, waa Ndand, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu waa Mboora, Cëddeem, Saaw, di leen siyaar bu baax. Waaw, man mbëru askan wi laa, mbëru penc laa.
Foo toll ci préparation?
Waaw, pere nan saa pere nañ, ay réglage rek la ñuy def. Ñun xaaruñu combat, ñun chaque jour dañuy entraîner. Waaw, bu làmb ji doon suba sax pere nañ, waaw.
Macha Allah, nga dëgmal tàkkusaan bu rëy sa diggante ak Pram numéro 2. Moom mu am deux combats, yow nga am quatre combats. Lan moo tax combat bi taxaw?
Waaw, am ay kilifa rek. Tey su ma joxoon avance ku bëreegul sax, ñoom ñu d'accord si damay bëreeg moom. Waaw, loolu moo tax combat bi taxaw, waaw.
Combat bi taxaw ba pare nekk combat plaignant, xaw ma combat wagala, xaw ma combat lu mu doon. Yéen ñaar seen signature fu ngeen daje daal, coow mooy tax du yegg.
Waaw, loolu làmb la rek, loolu yëfi mbër la. Moom dafa am mafia am bu ko gëm, man tamit ma yor mafia bu ko gën a pire fuuf.
Mafia sokola bi, mafia dagg sa yaram bi la yor.
Waaw, baax na, loolu yëpp dawul sama yaram. Man maay woo waa Saam nag, dawal ko sereet yëpp, mafia bi. Waaw, di leen woo bu baax a baax. Combat bi combat dawal ko sereet bi la, ñoom laa tudde combat.
Signature ba quatre sareet la fa andi, quatre sareet.
Waaw, d'accord, loolu yëpp.
Yow nga andi benn sareet.
Waaw, xam nga tey jii ñun dañ doon wéyee ndigal rek, parce que yaakaar naa dañ ñëw woo ni ñu ñaar nit ngay àndal. Waaw, loolu moo tax mu demee noonu. Waaw, mais lamb ji dina xam ne lépp dëgg la.
Kon dama leen a nax daal.
Waaw, dañ ñu nax, yow yaa ñu nax, mais loolu dawul suñu yaram. Lamb ji dina xam ni géej waaye xajul ci kaw kenn, waaw.
Mais nee na combat bi mooy combat Balla Gaye Boy Niang de, parce que ba ma ko jëlee fa laa fekk Boy Niang.
Waaw, loolu ñaari poulain wax na dëgg, suñ man poulain Balla Gaye la, poulain kii la, Boy Niang, waaw.
Boy Niang nekk ca ginnaawam di ko giide, muy wax Boy Niang di ko tàcc.
Waaw, loolu yëpp dawul suñu yaram, amul problème, loolu lépp làmb la rek. Waaw, moom tamit maa ngi koy nuyu, di ko nuyu bu baax a baax, di ko wax ne fi mu teg làmb ji du foofu. Galaaj la teg làmb ji, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Lu mu indi dina fekk lu ko gën a pire. Param 2, yow laay waxal, loo indi di nga fekk lu ko gën a teng.
Mais dama ko fekk muy entraîné entraînement yu intense. Père de Gaulle moo leen di diriger ak coach su xës ak Père Grand Line, ñuy entraîné entraînement yu métti ah.
Waaw, looloo ko war. Avance Bébé Garga, ku ko jël di nga entraîné. Moo xam na ne am na combat bu baax a baax. Waaw, man Lamine Golo moo ma yor ak Mbës, Papa Mbës, waaw.
Nee na day xeex de, mënoo ci dara.
Loolu laa bëgg, nañ xeex. Keroog wax naa la signature, nee naa la làmb xeex buñ organisé la. Ñun dañuy xeex te kenn duñu fay, rawatuñu buñ ñu fayee nag.
Bu taxee ñu bagaar ba mu neex ñu soog a bëre. Waaw.
Mën naa yàgg.
Ça dépend rek. Ça dépend, bu dof dofloo sax mu dóor ko mu daanu.
Moom kay nee na moom bu yàggee ci yow la.
Kon dina neex. Combat bi na si amateur yëpp bàyyi xel. Combat bu nar a neex la. Moom nag na taxaw dëggal boppam bëre.
Du daw param rek.
Waaw, baax na, na bëre si, na xeex si. Na waaj yëpp. Te xam ne lépp a ngi koy xaar.
Nee na mafia caara bi, mafia soble bu ñoru bi, mafia dagg sa yaram bi, mafia sokola bi, cinq yi, cinq yi ñooy sokola bi.
Waaw, man tamit du nuyu waa Pàkk Naajo. Pàkk Naajo am naa fa ay grand, du ma tudd tur. Mais maa leen nuyu waa Pàkk Naajo bu baax ak Pàkk Pàkk Ñambi.
mafia am bi.
Moom maa ngi leen di nuyu, sama grand yi nekk foofu. Waaw, xamante nañ. Déggoo ma, ñoom fi ñuy jëli jee lujum foofu laa dëkk.
Ok.
Waaw.
Yaa ngi doog a wax.
Voilà, fi muy jëli jee lujum foofu laa dëkk.
Nee na waa Géejawaay fonde bi ba tey nee na kaas bi ni ko fi Boy Niang tege ni la ko fi tege, te moom fonde bu yor la, fonde bu tàng la yor, rocc dagg sa put. Wóor na Yàlla lool la.
Waaw, loolu baax na, dañ xam ba xam maa am kuy naan fonde bi.
Nee na yaa koy naan kay, fonde dagg sa put, rocc sa put.
Fonde dama koy, moom da koy indi bu may ñëw, buy ñëw moom da koy indaale, buy ñibbi ñoom ñëpp ay supporteram ñëpp dinaa leen tànqal kopp ñu naan yóbbaale ko.
Ba li nga yor.
Loolu kay maa Dama leen koy séddale, lu leer laa lay wax.
nga leen di séddale fonde.
Lamb ji sama lamb dama ko jël, dama ko fonk. Dëgg la nag, sama lamb yëpp fonk naa ko, mais rawatina bii. Waaw.
Caat combat yi kan nga ma si mën a wax, parce que ki nga mujj a bëreel da nga demi flexion wër ko ndomba mu juum.
Waaw, non.
Wëroon ndomba arène nationale kan la?
Waaw, kooku bébé Pafal la. Waaw. Moom laa demi flexionné wër ko ndomba.
Daan.
Daan ko.
Ak kan?
Booy fay ñu bëre lu neex, xeex lu neex. Waaw, ma daan ko. Bulldozer bu bàyyi si xel. Ma jàpp ko wëndeel ko comme man xam nga may. Waaw, dañuy bëre de. Billaay dañuy bëre. Lu leer laa lébu bu tëngeej.
Ok.
Waaw, ma defaral ko. Param 2 di nga bëre, di nga xeex ci kàttanu Yàlla. Yal na la Yàlla may wér rek ba bis ba may ma ko. Làmb ji mooy dàq si làmb ji jour ba.
Bu bëggee.
Bu bëggee.
Ah non, moom du daaw de.
Ah, xam nga écurie Boy Niang dañoo mën a teg xel. Waaw. Ñoom dañuy teg xel rek. Mais su ma nee ko, su ma ko fexee ba ŋoobu ko dina xam ne lépp dëgg la.
Boo fexee ba ŋoobu.
Ba ŋoobu ko. Moom su ma ko ŋooboo ba pare lay comprendre. Waaw, baax na.
Lan ngay wax promoteur?
Waaw, di ko sant di ko gërëm parce que xam nga yombul nga dajale ay xale di leen bëriloo. Loolu yëpp bëgg sa réew la. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di la sant yow tamit, xam ne combat bi sonn nga si. Waaw, sonn nga si pour mu taxaw quoi. Waaw.
Looy wax mbës?
Kooku.
Mbës day gën a sonn ñëpp, Param ci turam lay jaar.
Non, xam na ko, xamante nañ. Xam mbës moom ñëpp a ko xam, mbër mbës moom ñëpp a ko xam. Waaw.
Zeyna.
Waaw.
Gars yi ne 500 000 la ñuy teg.
Lu indi ñu teg ko.
Dañuy kaw de.
Pere nañ. Mbës moom sam papa la, sama lépp la. Waaw. Ginnaaw loolu nag damay woo autorités yi nga xam te ne ñoo nekk Géejawaay. Di leen woo ñu jàpp si, ndax jamono ji laa soxla ndimbal. Waaw, mbër bu ndaw bi muy door nga koy jàppale. Maa ngi woo sama grand Ahmed Aïdara, papa la si man. Maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax comme ni mu si doon jàppee. Suñ monsieur le maire Modou Ngom maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax. Cheikh Sow maa ngi koy woo, xam nga, di woo Pam Mama Fall, di leen woo ñu jàpp si bu baax a baax parce que ñun Géejawaay la ñuy xeexal, xeexaluñ keneen. Maa leen di woo bu baax a baax. Di woo samay mag nag ku si mel ni Abdou Fam.
Moom nee na Boy Niang dina ko jëndal ñaari bolok.
Waaw, loolu lu war Boy Niang la, sa plein di bëre. Balla Gaye su ma ko woowee mu def, su ma ko woowul mu def. C'est que daa am ñoo xam te ne jarul ñoo woo ndax ñoom ci lañ bokk. Waaw, ku bokk si gétt gi naan si mel. Di woo samay mag nag, xam nga, ku ci mel ni Abdou Fam, Ibulaay, Papa Ndiaye, Cheikh Sey, Omar Ndiaye. Di leen woo bu baax a baax, Mbaye Fall, Samba, ñoom Njànku, Modou. Maa leen woo ñu jàpp ci bu baax a baax. Waaw, combat bi combat bu ma ñor la. Waaw, xam naa fi mu mën a yóbbu. Li ma koy mujj wax mooy na waaj rek te xam ne fi mu yaakaar làmb ji loolu du làmb ji. Waaw, maa ngi koy siiwee bu baax nag.
Macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu, Bébé Garga la bu école de lutte Balla Gaye, di leen jox dig daje ci beneen champion ak ci yeneen daanaan ak ci journée bi nga xam ne mooy le 27 février fële ci arène nationale, nga xam ne fils de Serigne Ndiaye dina ci bëre ak xale bi nga xamante bi nii mooy Bébé Saloum 3 Pouy 2 dina ci bëre xale bi nga xamante bi nii mooy Boy Sila. Ndaanaan yu bëree bëri dinañ si bëre. Ki nga xam ne mooy Papa Kane numéro 2 dina fa bëre Pokola Ramdan Junior ak Caatu Réseau. Ñagas numéro 2 dina fa bëre ak ki nga xam ne mooy Caatu Waalo. Yankaw dina fa bëre ak Tidiane Faye numéro 2 et tant d'autres. Lamb yi bëri na aussi tamit, lamb yi neex na trop. Di féliciter ki nga xam ne mooy promoteur bi di Jimbo, di Jogay, di Pape Sarr, di Alain, structure rent DK bi yëpp ñu ngi leen di féliciter, di leen jaajëfal, di leen jox di dajale 27 février fële ca Iba Mar Diop incha Allah. Jërëjëf Kalidou, merci Garga.
3S Pro.